Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su nekk ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek fond Covid 19. Kii di Mansour Faye ak Abdoulaye Diouf Sarr nag, jamono ji nag ñu ngi ci seen tànk, ginnaaw rek biñ ne ñoom ñooñu dañoo laale ci mbiru 1000 milliards de francs CFA yoo xamante ne rek ci fond Covid 19 la woon. Mu nekk nag ab phase bu décisif foofa ca pencum ndaw réew mi nag. Commission bi pare na rek pour activer boobu les procédures nga xamante ne rek accusation yi nga xamante daat nañu koy teg nag ci ay ministre yu bari, ku ci mel ni Abdoulaye Diouf Sarr mi ñu dénkoon wàllum wér-gu-yaram ak Mansour Faye mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon développement communautaire. Comme nañu ko L'Observateur xamle ci base rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes nag, jamono ji daat ne am jafe-jafe yu bari yoo xamante ne rek daat nañ koy yëkkati nag ci lu ñeel ay feebaru financement bi nga xamante ne rek amoon nañ ko. Mel na ni rek machine judiciaire bi nga xamante ne rek dafa maye woon tekk tekkaral daal dinay jóg nag foofa ca pencum ndaw réew ma nag. Ne nañu daal foofu rek lañ mën a amee autorisation haute cour de justice, bu ko defee rek ñu mën a ubbi nag li nga xamante ne rek moom mooy audit yi. Ba tey même source ba mag ñu daal ci xam ne rek ne machine judiciaire boobu nag jamono ji ma ngay dox na mu war a doxee. Di xibaar bi nga xamante ne rek suñu nattangoy Quotidien ak groupe Futurs Médias daat nañu koy fësal. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen daw ci seeni xibaar.